Ça va?
Sant.
Yaa ngi ci jàmm. Chéri nag, tey dama bëggoon waxtaan. Xuloo bi
Man dama waxtaan ak seytaane.
Xuloo bi nekkee ci kër gi, lu ko fi jaar? Te xam nga ne man mais duma la mere parce que yaay sama xarit, te en plus yow yaa jiitu ci kër gi. Kon awma benn intention pour nekk di xuloo ak yow wala di xeex ak yow. Xam nga rek, des fois nit ñi moom mooy loolu, dañuy jaar ci suuf di jaxase, te yow comprendre loolu.
Benn nit jaxase wuñu de. Yow yaa réew sa réew ne bopp jàpp seytaan yi. Nga gone danga yem place su xale, mais yow defoo loolu noonu, danga ñëw di jaxase say mag ak seeni jabar.
Loolu dëgg la, danga may comprendre.
Danga war a bax.
Man xam nga man caat laa, may caatu yaayam, danga may comprendre yow tamit. Bul ma mere, yaay sama chéri, di sama chéri ko banne jiitu si kër gi def yooyu. Waaye yow tamit boo ma meree damay wét ci kër gi nag. Fan yi ni ma tonki ci kër gi, man damay toog sama néeg man kese, du ma génn dem fenn.
Xam nga dangaa neex laa mi ah suuf mais baax na, baal naa de.
Bu loolu weesoo nag, bëggoon naa ñu waxtaan.
Waxtaan.
Sa kii ci kër gi.
Jox.
Seetloo ci benn affaire, gis nga ni saa yoo amee problème ak sa jëkkër daf ciy génn ba set wicc, ndax yéen a àndoon dem ci sëriñ ba, n'est-ce pas? Fàtt naag jëkkëram ca biir, wax xalam koy wax, génn na ci, pare na ci, fi mu ne yow yaa ci des. Xam nga jikkoy Asan, fii la lay tëggalati raas te fas na la ñaar yoon, benn fase la des. Fii la lay tëggal raas ne fase na nga génn mu ne faax ci kër gi riigu nag, daf laa ëpp séance nag. Lu ngeen ànd def nag tey jii, bu subaa mu génn ci ba set wicc.
Xam nga li nga wax bàyyi naa ko xel.
Bàyyi si xel.
Dama si wax.
Da bàyyi xel yooyu.
Naa si bàyyi xel.
Waaw yaay ñaareel tànta kër gi daa mel tey moom nuru na lu neex bi.
Nañ si bàyyi xel.
Tulkat bi lu mu doon dóorati?
Seytaan la de, mais tey toxu seytaan jàmm la fi indi tey, moom la wax te lim la wax nag dëgg la.
Ah, bisimilah, jàmm.
Waaw.
Rama man la di.
Eh, dimbale ma, bul ma ne Rama. Yow, man ak yow ñoo àndoon dem ci imam tadu.
Waaw, ñoo àndoon ko.
Ah. Yow léegi ñu ñëw.
Li problème bi. Waaw.
Nga génn ci problème ba set wecc, dem toogi na le, bàyyi ma ci biir ma ànd ak sama coow. Te seetlu naa nag yow en tout le temps saa bu defee dara danga ciy génn. Man nag ma nekk di xuloo.
Yow eh may ma sama jàmm.
Eh, dimbali ma.
Ma ne nga may ma sama jàmm. Laa
Déglu ma ma wax ba pare, déglu ma ma wax ba pare. Leen laa lay xamal, man ak yow diggante bi dafa yem, parce que yow laloo jàmm. Boo laloon jàmm du ànd dem ca imam, wax li ñuy wax, def li ñuy def ba pare, nga ñëw génn ci ba set Eh, Yoruma sa jàmm.
Yow eh dimbale ma. Yow yaa ngi bëgg a ëppal de. Yow booba tey yaa ngi wax, ma ne tekk di la déglu, waaye yow yaa ñàkk ngor.
Eh.
Ah, yow kon kii li mu ñëw wax fii moo tax nga ne dangaa changé kanam.
Ku ñàkk Déglul. Waaw.
Man la yaa ko teree neex, waaye yow boo matoon li nga doon, problème buñ mënti ànd dugg ci, yow sa jëkkër du la fase, du la mere, yaa matul li nga doon.
Waa jeex na tey, loolu jeex na tey.
Ah.
Waaw.
Yow seytaane bii moo fi jaar bëgg a jaxase sama diggante ak yow.
Déggoo de. Seytaane la, mais tey wax na dëgg.
Rama, reviens sur terre, man ngay waxal de. Yow maanaam sa xel bi danga koo lem.
Ma revient.
Nga toog yeewul.
Yow lay waxal kay, yow mii lay waxal, yow mii lay waxal, yow mi toog, waxuma kenn, nga fekk si keneen
Yow damaa yaakaaroon ni yeew nga, waaye yow yaa ngi nelaw ba tey. Yow kaar bi daf la fee ba.
Nelaw. Nelaw.
Mais nag comme que noonu nga ko bëggee.
Bi ma ànd ak yow boobu laa nelaw, bi ma àndee ak yow boobu laa nelaw. Li mu wax dëgg la.
Yow kii danga ko xamee wax dëgg.
Waaw, xam nga ko wax dëgg, mais tey wax na dëgg, dégg nga? Xëpp say bët nag mënul weesu li ma wax, ma dégg ko, xam li ma wax, xam ne li ma wax dëgg la, parce que yow boo nekkoon nit duñu ànd def li ñu def ba pare nga génn ci. Ok.
Te noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee.
Rama, man la Kumba.
Eh.
Man ku ma doxat ma day la.
Eh, boo dee Kumba may.
Maa ngi lay xaar.
Déggoo de, nañ ko dem.
May la, maa ngi lay xaar.
Eh, kër gi tamit tànn beeru Déggoo de, neex.
Bu fekkee kii moo bëgg a ñëw jaar sama diggante yow moo tax nga bëgg a soppeeku, maa ngi lay xaar fii.
Déggoo de.
Dégg nga, yow boo matoon li nga doon, doo xuloo ak sa jëkkër. Ñàkk mat loo doon.
Ma ne nga dimbale man, mënu ma ni yow. Xam nga ne sëriñ bi yam ci yóbbaale sa lee tax ma lay topp, xooluñu ko, war nañ koo xool nag.
Lee de li ma toppee mooy mat li ma doon. Boo matoon li nga doon, parce que fii du ngeen jote. Waaye nag comme que ni nga ko bëggee ci biir kër gi, maag yow du ma la may dara.
Déggoo de. Tey. Eh, daw ma ci yow nay neex.
Foo ma doxatee ma day la.
Duglul, xam nga léegi matuma ko, dinaa ko mën nag tey. Tey nga xam ne lépp dëgg la. Ñàkk fu la bëgg a dee. Sa complexe yooyu di nga ma ci génne.
Dama am solo rek, ah, metti nga jamono trop yow.
Kilifa gu toll ne man looy tekk sa bunt gi?
Sapar noddukat nu ma lay woowee ngay mel ni ku ma déggul.
À part de sourd wi maintenant.
Waaw.
Sapar noddukat moom c'est fini.
Baat boobu bu mu jógati.
Loolu kañ la?
Imaam rek. Al Azan, al azan imaam.
Kañ la fi doon? Léegi àlla imaam nag ñu def ko nan?
Ah, Allah.
Mbiri àlla ma yëkkati woon naa moom laa doon wëri ne geesu daj ci yow, te booy wëri imaam geesu dajee ko Bilaal wala Naayim jot na nag nga taxaw wax ak moom mu ngir mu yóbbuloo ko ca imaam.
Effectivement.
Imaam mi ngi bëgg a tas suñ kër bu ko tasul ba pare. Fii la ñëw, dégg nga, maam di jox ay saafara suñ jabar yi. Dégg nga, bëgg leen a sàkku, da leen a bëggoon a violé. Waaw, loolu yëpp buñ ko boolee ba boole ko ba boole ko mu nekk jëf ju ñaaw ju bon joo xam ne yéelewul lañ ko jox. Te man dama mus a ànd ci fal ko ci koñ bi ndax wóoluma ko, ndax ñool mu bëgg jigéen la. Loolu moom waa koñ bi yëpp walide nañ ko walide.
Pare nga, pare nga.
Noppi la ñuy wax, noppi naa, Yàlla bu ma pare.
Imaam maa ngi moom bokkuñu size.
Ah, ex imam kay.
Ndax moom Yàlla daa dogal mi ngi ak samay 7850 yoo xam ne da ko dugg biti gudd fajaru tey gi rëcc. Lan ma woo sama appareil bi na ma imaam dem na ca gaal ga.
Imam daa songu ndoxum.
Man kay local yi mën naa la tegal local yi ma Sama appareil bi.
Jëru ko, man gëm naa la. Gëm naa la.
Voilà, léegi nag.
Waaw.
Imaam boobu nag moom bakkanam mi ci xottu gerte, ndax loolu nga wax noonu moo doon def sa waa kër.
Oh.
Sa waa kër.
Waaw.
Bëgg tëddee sa jabar ya kii ya.
Loolu la naroon.
Kër gam dee nag dara solo jigéen ñëpp nag ñëpp ne feep.
Wëmal na la.
Léegi nag ma bëggoon nag yow sa jëm bopp yow.
Waaw.
Xam nga imaam moom, imaam am njàngam xam nga ne demewul noonu.
Dara xamul dara.
Ndax borom ñetti xam-xam yii fi ne.
Maam Faati. Waaw.
Maa leen raw.
Allah.
Iran Ndaw.
Waaw.
Palestine la jànge.
Wala sin gee, waaw.
Moo tax heure boo waxee naan Yàlla rek muy jooy, moom Palestine la jànge.
Waaw.
Ah, Oustaz Modou Fall.
Men, waaw.
Irak la jànge.
Lamour, waaw.
Moom lamul rek ku wax mu ne dama la bëgg, dama la bëgg.
Système, waaw.
Mi ngoog.
Waaw.
Man nag.
Waaw.
Téere yi nga xam ne moo të borom xam-xam yi.
Waaw.
Ay sida beer grammaire.
Yaa ngi saaraan.
Jàng.
Yaa ngi saaraan sabar, dégg nga, sabar yaa ngi saaraan.
Wuy ma.
Waaw.
Boo ma waxatee baat boobu nag.
Imam, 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 imam.
Xam nga ku jëflanteeg yow.
Imam duñ jëflante. Teel na.
Déedéet, déedéet, bàyyi ma.
Nguur gu bees nga ne ci nguur gu bees nga ne, déedéet.
Yow Dañuy jëflante maa yow.
Sa dënn bi dëgërul. Sa dënn bi dëgërul.
Dañuy jëflante.
Imam.
Wax ma al imam.
Al imam, waaw, demal. Fal nañ imam boo xam ne Fal nañ imam boo xam ne nag karaté ka dong ciy génne waa koñ bi, karaté ba ne ñàpp wét muy yaaba ni ne ku yàq tëbam bi.
di julli si fajar de.
Xoolal ma ni lii da nga jiite waa jàkka bi.